Li ci penc mi, askan wi ak Télévision Futurs Médias, bisimila ci yaatal gi ñu fas yéene ci ànd ak Mame Fatou Ndoye. Mame Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan.
Mbokk yi, gannaaw bañ leen nuyoo, xibaar yi ñu xëy ndool, Mame Fatou moo ci fas yéene dikk ak ñun. Dina ci bokk wàccaayuk bisub 23 ci weeru juin, muy 23 juin. Mouvement bi ko gàddu nag fas yéene ko màggal. Ñoo ngi ci wàccaay li. Leneen ci wàllu xibaar jëm ci joxalante lenge yi amoon tey ci Bureau sénégalais des droits d'auteur, muy BSDA, dox ci diggante madame Diaby Siby ak Mouhamadou Manirou Sy. Ci wàllu xibaar ba tey jëm ci wàllu yoon, jigéen ña doon def film caay-caay boobee te ñu wane woon ko ci internet bi, ñi ko wane ci internet bi 6 weeri kaso mën na leen cee fekk. Ponk boobu dinañ ci dikk. Tàggat yaram, Mame Fatou Ndoye lay doon. Focus bi dellu ci ñaari session yi am ci brevet bi, muy BFM bi. Dinañ ci am gan ci jeexitalu xibaar yi lay doon. Askan wi nes tuut, incha Allah ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. Mame Fatou, bisimila ci xibaar yi ñu xëyandool.
Jërëjëf Pam Ngagne, ñu doore ko ak li nga xamante ni mouvement du 23 juin ñu ngi koy waajal, muy fàttali date boobu nga xamante ni ñoom yaakaar nañ ni marqué na histoire u Sénégal, muy 23 juin 2011. Looloo tax nag ñoom tey ci suba ñu dajeek way taskatu xabaar yi ngir wax seeni programme. Ñoom nag li ñu fas yéene def mooy benn rassemblement bu mag fële ca place de l'Indépendance, waaye tamit fas yéene dox fële ba ca place Soweto. Ñu déglu ci Fadel Barro, moom mu bokk ci M23, ci micro Fatima Kébé ak Aminata Yad.
Bu ñu commencé woon li ñu tàmbali woon, déclic bu amoon, ñu feddaliwaat ko à travers ay activités yoo xam ne ñu ngi koy woowee émeute citoyenne. Mais la ci ëpp, boo ko seetloo, day jàngal rek nit ñi lan mooy citoyenneté, day wan nit ñi nan la ñuy taxawoo seen réew. Bi ci njëkk bi ñu xëyee, danañ def maye deret ci place de l'Indépendance. Place de l'Indépendance bu ñu fa taxawee maye deret boobu, day fekk ne dañuy bugg policiers yi, nitu tenue yi ak sénégalais yi nga xam ne presque ñoo xëyoon ci 23 juin 2011 ñuy sànnente xeer bii paa, ñu taxaw ñu dend bokk di maye deret. Buñ ko def, buñ jugee ci loolu, dina am ay exposition yi fa am ci ay bërëb yu fasantikoo, parce que boo demee Thiès, ñu ngi def seen caravane ñoo far. Boo demee Rufisque, ñu ngi war na am activité bu ñu def yu Mbergane ci hôpital ba. Boo demee Mbour, ñoom ñu ngi def aussi lu ñuy woowee case de santé, nga xam ne bés bi yëpp dañuy maye deret, di joxe ay garab, def ay consultation. Boo delsee Dakar nag, ñun bu ñu jugee ci activité boobu ci suba teel gi, dañuy dem place Soweto.
Bu ñu jógee foofu, ñu dem fële ca Kaolack, gannaaw conseil des ministres décentralisé bi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal amoon na ko fa. Ñenn ñi nag di ŋàññ déplacement wu gouvernement boobu, waaye looloo waral ñu déglu kii di Macky Sall. Moom nag, balaa ñoo dellu si ci ŋàññi yi ak retombées économiques yi nga xam ne gouvernement bi, conseil des ministres décentralisé am na ko, Macky Sall moom annoncé na ay projet ak i fas yéene yi nga xam ne bëgg na ko amal fële ci région de Kaolack. Ñu déglu Macky Sall ci micro Daniel Diouf.
Kaolack nag, ku ne xam na ni dëkku daje la, ndax booy dem Gambie wala ngay dem Guinée wala Guinée Bissau, di nga jaar Kaolack. Booy dem Mali, da nga jaar Kaolack. Comme dëkku Carrefour la, bu ñu defoon li ñuy wax port sec, maanaam dem booru Mbadakhoune, def fa plateforme boo xam ni bu port bi indee marchandise yi war a dem même ci région de Diourbel, wala ñu jël tali bi, dinañ mën ñëw par bateau ba fii. Après, à partir de foofu Mbadakhoune, ñu éclater, ñi dem Bamako dem, ñi dem Casamance dem, et cetera, et cetera. Xam ngeen ne marché Kaolack dafa lakk bu yàggul, indi yàqu-yàqu yu bare bare bare. Loolu nag dinañ ko saafara. Waaye beneen mesure bi ñu jël tey bu am solo mooy jox Kaolack université, ñu tuddee ko université du Sine Saloum de Kaolack.
Comme ni ma leen ko waxee woon nag, conseil des ministres décentralisé yooyu indi na xaajo ak seen ci opinion publique bi. Ñenn ñi gis ne campagne déguisée la pour Macky Sall wala bokk yàq xaalis la. Ñenn ñi nag yaakaar ni mun na am ay retombées économiques ci dëkk ba nga xam ne fa lañ koy defee. Ñii di ay restaurateur ak ay hôtelier nekk fële ci Kaolack, ñoom daal rafetlu nañ mbir mi ndax gis nañ ni seeni affaire gën na cee dox. Ñu déglu ci jàngatu Daniel Diouf ak Mor Xarma.
Conseil des ministres bi ñoo toxal ci biir région yi, ñëpp yemuñu ci kàddu ak nguur gi, waaye borom restaurant bi ak kii di yëngu ci mbirum aar nekk ci biir hôtel bëgg nañ ci.
Waaw, gis nañ tuuti kay, njaay mi neex na, client yi bëri nañ, jaay nañ, macha Allah.
Gis naa si yokkute bu baax a baax depuis bi ñu waajee seen ñëw ba léegi.
Ci hôtel bi niki yeneen yi ci biir dëkk bi yépp a fees. Fii di organiser conseil des ministres semaine ju ne du lu ñuy ñaawlu.
Temps yi dañu xawoon a kii tuuti, clients yi dañoo xawoon a daw, mais 2 jours yi mu fi nekk moom vraiment ça va, moom on était au plein. Vraiment suñ mënoon di am genre activité yu mel nii tous les jours dinañu arrangé.
Dañu am problème mu hébergement. Waaw, suñuy client dañuy ñëw sax duñu am fu leen dugal. Nga sant Yàlla daal, ñëwam bi daal baax na fi. Waaw, ci sama gis-gis buñ ko sañoon moom toujours muy mel nii.
Gannaaw ba ñu ŋàññee gouvernement bi ci ndogal li mu jël ne day bëgg di toxal conseil des ministres ci région yi, Serigne Mbaye Thiam mi yor kàddu nguur gi dellusi na ba conseil des ministres bi jeexee ci ndëgërlaayu ndogal lile.
L'argent qui a été dépensé.
Xaalis bi nu dugal ci conseil des ministres njariñ la ci koom-koomu Ndar. Xaalis bi ni jëfandikoo tamit tey fi nga xamante ni moom mooy Kaolack njariñ la, ndax boo seetlee hôtel bi ak lekkin wi lépp day daal di dellusiwaat ci askan wi. Kon yaakaaruma ni campagne électorale déguisée la. Mënoon nañ koo yaakaar bu fekkente ni ñun waxoon nañ ko balaa ñu tàmbali lii di campagne électorale bi, wante ñun ñi ngi ko def ci campagne électorale.
La campagne électorale.
Donte am na ñuy wéyal tuumaal yi, waaye nguur gi fas yéenewul dakkal la woon ab dige mu candidat Macky Sall ci campagne présidentielle ba.
Ci beneen wàll, ñu wax ci yenn coppite yi nga xam ne am na ci yenn institution yi. Looloo waral kii di Fatou Daniel Niang nekkoon fi ambassadeur Washington, moom nekkatu ko. Ki ko remplacé mooy Cheikh Niang, malgré que ni Fatou Daniel Niang moom mujj gi demoon na fële di APR Yaakaar. Ci beneen wàll, ki nga xamante ni mooy Babacar Ba, moom moo nekk émissaire bu bees bu Macky Sall fële ca émiru Cheikh Khalifa bin Zanin Al Nahyan. Ñu déglu coppite yooyu ci micro Aminata Yade. Mu mel ni élément bi yembagul, ñu dellu wax ci wàllu politique. Kii di Abdoulaye Baldé moom moo xamagul ba léegi partem bu bees bi nan la koy tuddee. Mi ngi nag xool entre UCR, Union citoyenne pour la République, ak UCS, Union centriste sénégalaise. Waaye nag moom mu xamale ni daal bu législative yi jeexee dootul àndateeg ñii di Bokk Gis-Gis, bien que bëgg na ñi nga xam ne ci assemblée ba ñu am fa ay député yu bëri. Ñu déglu Abdoulaye Baldé ci micro Chérif Dia.
Parti, on est en train de réfléchir. On a d'abord deux propositions. La
Ci jamono ji ñi ngi xalaat turu parti bi. Jot na joxe ñaari tur, benn bi di Union citoyenne pour la République di UCR, bi ci des di Union centriste sénégalaise di UCS. Comme nag Sénégal day réew moo xamante ni li fi nekk ci ay parti bari noonu lool, ba tax na ñun dañuy jël tur woo xamante ni jotuñ koo tàmm. Muy Sénégal di États-Unis, fu ci nekk militants yi ñi ngi xalaat. Man mii sax joxe naa xalaat, waaye du lu ñu jàpp ndax parti bi ñëpp ko bokk. Bu nee nag ci wàllu coalition Bokk Gis-Gis nag, ñun dañuy ànd rek, wante bu élection yi jeexee man damay ber sama daaray bopp. Wante nag fii ñu toll nii, priorité bi mooy ànd ak ñoom ñu am majorité ca Assemblée nationale.
Par conséquent, je suis en train de me battre pour la construction de mon parti. Mais pour l'instant, l'objectif vraiment, c'est de travailler dans le Bokk Gis-Gis.
Pape Ngagne, loolu fi gënoon fës ci wàllu actualité.
Mu ngoog Mame Fatou Ndoye. Mbokk yi, ñu wéy ak yéen ba tey xibaar yi marax yi li ci penc mi ak TFM, wax lu jëm ci doomu Nigéria bi nga xam ne dañ ko boom boom gu ñaaw, sànni ko ci benn taxi. Loolu nag mi ngi amee ca Jàmmalaay 3 ca Nord Foire la xewe. Askan wa loolu indi loon leen fitna ba tey ji mu jur njàqare ci seen dëkkuwaay googu. Dellu siwaat nañu nag ci ni ñu ko boomee ak nañ ko sànnee di Prera moo fa jaaraat.
Barki démb ci ngoon la benn taxi garé ci bërëb bi daldi fi sànni benn waay bu ñu dóor ba mu sonn. Ay simili lañ ci teg, Nigérian bi daldi génn àdduna.
Ci d'après li ñu wax, nee nañ ci oto, ci taxi lañ ko wàccee. Waaw, bon, dañ ko dóor, escanté ko quoi. D'après moom loolu la ñu wax, mais gars bi finalement, bon, dafa mujj dee quoi. Bon, taxi bi, bon, d'après témoignage yi gars yi li ñu wax, nee nañ trois personnes moo si nekkoon.
Very, very painful thing that we lost.
Li xew métti nañu lool. Kenn ci sunu mbokk yi lañu dóor ba mu jaare fa faatu. Xamuñu nag lu tax ñu rey ko. Benn taxi rek moo gaare ci wetu armeer yi daal di ko sànni. Bi ñu yegsee, laata ñuy xam lu ñu war a def, Kingsley moom fekk na mu faatu ba pare.
Know what to do about it. We can find him dead.
Ay bokkam ak ñi mu bokkal église ànd ak njàqare bu rëy, teg si ñuy ñaan autorité yi ñu gën a taxaw ci seen kaaraange.
The security of this country, they should look.
Kaaraangeeg réew mi doon ko war a xoolaat. Ñun doon fee ñëw di daan sunu doole, kon doon ñoo war a aar.
They have to protect us.
Waa Jàmmalaay 3 Nord Foire ñoom tamit di sàkku kaaraange gu gën a dëgër ci seen gox boobu.
Waxuma la Nord Foire, mais dëkk bi yëpp nekk ci sécurité quoi. Ñun loolu moo ñu gënal. Ñun xam nga suñu mag yi, suñu rakk yi di dox si jàmm, suñu maire yi, xam nga ku bëgg a doxi nga jóg doxi normal, ñëwaat sans problème quoi. Sécurité bi daal la ñuy laaj grand.
Waa ji ñu faat nag mu ngi tudd Kingsley, bàyyee ko Nigéria. Amoon na benn soxna ak benn doom. Waaye tey jii ñu dëkkee Jàmmalaay 3 Nord Foire di woote wàllu ndax seen gox boobu defkatu ñaawte fii dañ ko faral di yàpp.
Dañuy bàyyi ko foofu ca Yoff Jàmmalaay utali Grand Yoff, fa la xewe woon, muy jigéen ñooñu doon def seen caay-caay te mu am ñu leen filmé woon. Ña leen filmé nag la yoon daan 6 weeri kaso, mën nañ ko ca tëdd. Marie Christine Mendy dellu si na ci ak ñun ca àtte ba.
Bu moyee Anabas, xale yu jigéen yi bokkoon ci film bu bon boobu ca Grand Yoff, ñoom ñëpp teewoon nañu ca tribunal des flagrants délits. Foofee nag dañu fa wuyu ji woon en tant que témoin. Procès bi nag amal nañu ko ci lu toll ci 3 waxtu. Wante laaj ak tontu ya ñu fa nemmeeku tax na lu bees génn ci mbir mi. Diffusion film bi, kenn ci xale yu jigéen yi di Sanu Fay la ñu jàpp ne lu jig njaag moom mooy njaag, ndaxte moo njëkk jël film bi jox ko kenn ci ñi ko fësal laata kookee di ko jox yeneen i nit. Avocat yay layal ñi ñu jàpp ne ñoo tas vidéo bi, ñoom ñi ngi koy nakarlu, ndaxte dañoo jàpp ne jigéen ya doon jouer ci film boobu la ñu waroon a indi ci tribunal bi. Ñañu joxoñ baaraamu tuuma nag, verdict seen jugement dinañu ko fësal 19 ci weeru juin. Laata loolu nag, substitut procureur bi 6 weer ak sursis la waxagum.
Ci wàllu politique la ñuy wax, politique ñeel élection yi ñu dëgmal benn fan ci weeru sulet, muy yemoo ak élection député yi. Mu am ci coalition bu yees nag. Coalition bi dafa ëmb commerçant yi ak transporteurs yi. Alassane Ndoye moom moo ko jiite. Li mu xamle daal mooy fexe ba seen xeex kenn dootu leen ko gàddul, ñoo koy gàddul seen bopp foofa ca pencum ndawi réew ma. Fatou Bintou Konté lañ ci àndal.
Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi ak transporteurs yi nekk fii ci Sénégal dañoo fas yéene am ku leen taxawal ci pencum ndaw réew mi. Lii benn liste indépendante la ñu taxawal. Ki nga xam ne moom moo nekk ci bopp liste boobu nekk ki nga xam ne daf leen a yàgg a défendre.
Loola moom li ko jiitu mooy yaakaar. Waaw, nit maanaam jikkoom si biir la, biiram la nekk. Lii feeñ nag si la yaakaar ji nekk. Alors loolu moo tax nag fi ma jaar ak ñoom si syndicat, xëj na gis nañu syndicat bi nga xamante ni bii moom lañ ma dénkoon, gis nañu taxawaay bi ma si taxaw, def naa si kem suma kattan. Su ma waree bañ dinaa bañ, su ma waree nangoo dinaa nangu.
Élection législative yi nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yeeg transporteurs yi bokk ci secteur informel nee nañu léegi seen intérêt kenn du leen ko défendre ci jamono ji. Léegi lépp lu ñuy def ñoom ñoo koy défendral seen bopp.
Jafe-jafe yi muy am nag dara warulu ko lu dul li ñuy teg askan wi, te askan wi attanuñu ko. Te ña leen koy teg fa ñu leen koy teg, man day bëgg naa koy fekke parce que su ma waree bañ bañ. Ma gis nag ni ña fa ne xëj na léeg-léeg ñu àgg fu ñu war a bañee. Man su fekkoon ni maa fa toog fu ñu war a fu ñuy nangoo, bu ma fa toogoon du ma nangu. Su fekkente ni bii yaakaar ji tasul day, ñun bu ñu demee ñoo fay waxal suñu bopp.
Mu di njëkk duggam ci politique, ki nga xam ne moom mooy Alassane Ndoye wax na ne nag yëf yi taxu koo yomb noonu.
Dafa xaw a mel ni nag am na tuuti jafe-jafe si man, waaye jafe-jafe bi barewul. Xam nga lu tax ma ne barewul?
Dama si mus a jaar.
Mu bokk ci liste yi nga xam ne ci élection législative yi la ñu bokk, lii di liste indépendante Déggoo suqali transport ak commerce fii ci Sénégal. Moom daa fas yéene jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy transporteurs yi ci 5 at yi nga xam ne moom la ñu fas yéene dëppmal.
Tàggat yaram am Fatou Bàkk bi daanu na nga dellu si yaatalal ñu ko.
Waaw, ñu tàmbaleeg football féminin. Ñu xam ne suba Sénégal dafa war a jouer place qualificative am ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne war nañ ko dëgmal fële ca Guinée en 2013. Waaye nag ñoom dinañ dajeek adversaire bu am solo muy Maroc. Maroc nag tey ci suba entraîné wu nañ fële ci stade Demba Diop. Nee nañ nag ñoom pare nañ ngir mën a qualifié wu malgré Sénégal mu ngi taxaw seen kanam. Ñu déglu ci reportage Cheikh Sadibou Diarra, Khali Ndiaye ak Dissa Préra.
Équipe Maroc bu jigéen ñi fas naa yéene attaqué bu Sénégal. Loolu la seen entraîneur xamle tey ci ajuma ji. Moom gis na ne goneem yi pare nañu ngir def résultat.
Récupérer toutes les joueuses qui étaient blessées au Maroc parce que juste après le match, on avait beaucoup de blessures.
Jotaat nañ sunu ay joueuses yépp ndax ginnaaw match aller bi dañoo amoon ay blessé yu bëri, waaye ñépp wér nañ.
Même il y a des joueuses qui ont passé 10 jours avec les piquets. Mais maintenant, ça va, tout va très très bien.
Défense bi gën mooy bi attaqué, dinañ jéem a dugal but am ndam.
La meilleure façon de défendre, c'est d'attaquer. On va essayer de marquer pour qu'on assure notre victoire, Inch'Allah.
21 gaynde yu Maroc yi tàggatu nañu tey ci stade Demba Diop, waaye ñu ngi naqarlu bu baax ni terrain bi mel. Teewul ñu gëm ne mën nañ fay am qualification.
L'état du terrain. C'est inacceptable.
Terrain Demba Diop baaxul, du terrain bu ñu war a jouer match international.
Pas un terrain. On connaît bien le style de jeu des Sénégalaises.
Xam nañ football Sénégal bu baax, yaakaar nañ am résultat bu baax fii.
On a préparé et je pense qu'on va faire un bon résultat, Inch'Allah, demain.
Footballeusu Maroc yooyee ñu ngi ànd ak xel bu dal, di am yaakaar rekk ne dañu gën a jub tànk wuuteeg match aller bi.
L'état d'esprit, il est bon. On vient ici pour essayer justement de repartir avec la qualification.
Suñu xel dal na, dañoo ñëw ngir yóbbu ndam li, tàggatu ci biir stade Demba Diop ngir miin terrain bi.
On vient se préparer sur le terrain du MAC justement pour avoir un petit peu nos marques. Et puis sinon, au niveau de l'ambiance, ça se passe bien. C'est vrai que le match aller, on n'a pas eu de réussite. Maintenant, je pense qu'on a encore plus travaillé pour essayer de concrétiser nos actions offensives.
Ambiance bi neex na. Match aller bi moom amuñu woon réussite, waaye liggéey nañu ngir mën a yóbbu ndam li.
Et puis en espérant repartir avec la qualification, bien évidemment.
Maroc dajale dooleem ngir jël ndam li fii ci Sénégal. Match bi di am gaawu 4 waxtu ci ngoon ci stade Demba Diop. Dugg bi nag amul fay.
Ñu fàttali ni match bi 4 waxtu ci ngoon fële ci stade Demba Diop. Ci wàllu football ba léegi, ñuy commencé tàmbali play-off Ligue 1 yi dimanche ci 5 waxtu bu tegee 30 simili, ñaari tali war a dajeek Casa Sport. Fële nag ci stade Fodé Wade Sali, waa Jambaar war a dalal waa US Wakam. Waa Jambaar nag démb doon présenté seen maillot bu bees gannaaw ay sponsor ba ñu ñëwee wuy si leen. Saër Seck nag jiite institut Jambaar yaakaar ne daal li ñu wane ci wàllu liggéey ak rigueur moo tax tey sponsor yi am confiance. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Tidiane Diaw.
Yëpp dañ ko tëral ci ay charte yoo xam ne ay charte yu leer la, di wone itam ni mu leeree, parce que amuñu dara lu ñuy làq, parce que lu ñuy làq rek c'est que baaxul. Et looloo tax ñi nga xam ne ay entreprise la ñu yore mën ñoo wóolu ba di ànd ak ñun, parce que xam nañ ne ëllëg ak si biir ay tolof tolof ci mbirum gestion, ci mbirum xaalis bi, ndax lekk nañ ko wala lekk ñu ko, amul Jàmbaar. Te ku ñëw Jàmbaar di nga xam ne alal ji nga xam ne moom la ñuy taataani ak li nga xam ne moom lañ ci boole ñun ci suñuy poos di ko ci dugal, boo demee di nga ko fa fekk.
Wàllu tàggat yaram, ñu jeexale kook Euro 2012 bi. Gannaaw taw bu métti bu daanu fële ca, ñu delluwaat ci vestiaire yi, match bi tàmbaliwaat na. France moo mujj gagné 2-0. Looloo koy may nag mu jiitoogum ci poule bi ak 4 poñ. Deuxième heure bi nag fi ñuy wax ak yéen nii, Angleterre mooy donc dalal kii di équipe Suède. Pape Ngagne, loolu fi gënoon fës ci wàllu tàggat yaram.
Mame Fatou, jërëjëf ci yaatalug xibaar yi tàggat yaram yi. Mbokk yi, ne noonu la ñuy desee ak yéen ci focus bi, muy taxaw seetlu bi. Yegg si nañu ci, dañu ko jagleel wàllu BFEM bi ak examen bi xaajoo ci ñaari session. Am ñu gis ni ngëneel la, am ñu jàpp ni du la gën. Dañ ci ànd ak Maymouna Ndiaye ak Alioune Diagne ci leeral yi ñu ci defal.
Dogal gi nguur gi jël ngir amal BFEM bi ci ñaari date, ñu ngi koy waxtaanee ba léegi ci l'école yi. Fële ca CEM Abdoulaye Mathurin Diop, dogal bile jaaxal na njiit la.
Jàng nañu normalement, def nañ suñuy composition, def nañ yëpp. Donc ñun dañuy def session bi nga xam ne mooy session bu juillet bii ñu war a dem nii. Léegi nag ñaari session yi dafa war a am effectivement, parce que xale yoo xam ni décembre, janvier, février, mars, avril jànguñu woon, ñooñu véritablement mënuñu woon def examen bi au mois de juillet. Li nga xam ne nag moom moo normal mooy bi ñu xamee reprendre nañ si mois de juillet bi, dañu war a jàng mois d'avril bi, war nañu jàng mois de mai bi yëpp, mois de juin bi yëpp, mois de juillet bi yëpp ak mois d'août.
Wante ndongo yile jàpp nañu ne ñaari date yi lu leen di jàppale la.
Lu baax la parce que ñun en fait bu fekkoon année blanche la wala ay année invalide, ñun loolu arrangé wuñu. Donc ñaari session, je crois que lu baax la. En même temps ñun dañ permettre ñu passer ñu examen, te ñeneen ñi nga xam ne amuñu tam amuñu ay perturbation, am retard tamit dañ mën a rattrapé wu def examen.
Ñaari section yi ñoo war nañu am, parce que am na yenn élèves, yenn écoles yoo xamante ni ñoom pare nañu ba pare, mënuñu toog fii di xaaraat ñeneen ñi, day indi ay complications quoi. Léegi ñeneen ñi ñii nar a def deuxième section ñooy gën a am chance, parce que ñoom dinañu toog jàngaat, dinañ mën a rattraper yenn kii yi.
Am ñu xalaat ni laaj na itam organisation bu mucc ayib.
Su fekkente ni xale yooyu dañ leen bëgg ñu def rek examen bi ci mois de juillet bi, loolu dafay loo xam ne ni du baax pour ñoom, du ñu am niveau bu baax bi, seen li ñu war a jàng mataluñ ko. Et ensuite su ñu demoon sax classe supérieure, dañuy dem ñu dem fa ak ay difficultés yoo xam ne ay insuffisance yoo xam ni mënuñu ko combler. Dañ leen war a jàngal ak dal, dañu war a def ni ndànk ak ñoom, ñuy def leçon yi normalement, di def exercice, di leen jàngal si ndànk-ndànk pour que ñoom li ñu war a xam ñoom ñu xam ko.
Examen BFEM bu njëkk bi jàpp nañ ko ci 25 fan ci weeru juillet bi. Beneen bi 9 fan ci weeru novembre lañu koy amal. Laaj bi mooy ndax candidat yi dinañ ci génn.
Abdoulaye Ndoye lañ ci dalal, moom moo amee kàddu CUSEMS. CUSEMS nag syndicat bu yittewoo wàllu njàng mi ak njàngale mi. Monsieur Ndoye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw monsieur Ndoye, laaj bu njëkk bi rek dafay dellu ci session yooyu. Dégg nga xalaatu ndongo yi ci reportage bi. Ñoom jàpp nañ ni lii moo gënoon année bi neen niil, moo gënoon itam année bi invalide. Ndax noonu nga bokk ngeen gis-gis ak xale yi, noonu ñu amee yaakaar ci ñaari session yi ba jàpp ni moo gënoon année bu blanche?
Ma lay gërëm ci invitation bi, di gërëm ñëpp ñu fi liggéey. Nga may ma mu nuyu jàngalekat yu yëpp ñu nekk ci daara yi diggi doom yi, di wax ne ñun waa CUSEMS wax nañ ko ci njëlbeen bi ñuy grève, wax nañ ko bi ñu suspendre, wax nañ ko, année blanche mosuñu ko bëgg, parce que benn jàngalekat ci àdduna bi, rawatina ñu ne fii ci biir Sénégal, liggéey pour dem ci année blanche, amul benn jàngalekat bu ko bëgg. Moo tax bi mu amee alternance ci réew mi, mu am nguur gu bees bu ñëw, ñu amoon yaakaar yu rëy ci nguur googu. Nguur gi taxaw nañu moom mënula jël benn engagement, te ñun lu ñu doon laaj mooy engagement de principe, laajuñu ko xaalis, parce que loolu aussi il faut que waa Sénégal
Principe bi lu ngeen ci jublu woon principe?
Mooy gouvernement bi nangu ne dafa am injustice, parce que injustice c'est la source de toutes les violences yuy am ci biir société.
Yan injustice ngeen tënkoon teg ci loxoom?
Mooy bu ci gën a fës mooy ndàmpaayu dëkkuwaay. Boo jëlee tey jàngalekat bu nekk ci daaray suufe yi, muy préscolaire, élémentaire, daaray diggi doom yi muy moyen secondaire ak université, mu ngi am 10,002, ñu tuddee ko indemnité de logement. Te OIT muy Organisation internationale du travail ak BIT, Bureau international du travail, nangu nañu ne jàngalekat këram mooy bureau, lu ci ëpp ci lu muy liggéey mu ngi koy def ci këram. Kon nag dafa war a am dëkkuwaay bu mucc ayib, bu baax. Te boo demee ci yeneen corps yi, boo amee certificat yaa ngi am presque 75 000, boo amee bac am na ñoo xam ne 150 000 la ñuy am. Ñu ne nag c'est une inéquité, c'est une injustice. Waxuñu ngeen jox ñu lu kenn amul, mais dañu ne ndàmpaayu dëkkuwaay nu mu tëddee ci yeneen corps yi, ñu joxee ñu ko noonu, jàmm ñu ne loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Nguur gi fi nekkoon ak ñu bees ñu fi ñëw, ñëpp nangu nañu injustice. Mais ñun lu ñu doon xaar ci nguur gu bees bi, mu manifester une volonté politique, wane ne ah mbir mi de dinaa ko jël def ci lu mu mën. Nguur gi defu ko. Ah bi loolu amee, nun On a pris une décision courageuse. Parce que benn ku am xam-xam daana ma wax ni syndicat bu toog grève 4 weer, xëy suba.
Nga baal ma, wax ma décision bu courageuse boobu.
Mooy xëy suba suspendre suñu mot d'ordre, Pape Ngagne.
Waaw.
Parce que grève 4 weer, signé woo protocole d'accord, amoo acquis. Mais acquis bu gën a rëy tey, le CUSEMS a sauvé la nation sénégalaise, le CUSEMS a sauvé l'école sénégalaise. Parce que munoon nañu ne dañuy topp gouvernement bi, ne ñoom du ñu jël engagement de principe, ñu ne ñun du ñu reculer, on va vers la catastrophe.
Mais li nga jàppee engagement de principe, daanaka loolu ku ko signé aussi signé na xaalis rek. Par exemple li nga wax ni yëpp ci ay indemnité, bu ñu leen ko signé, même bu ñu leen ko joxul itam, lu leen di dab la. Kon peut-être différence bi laa mënul comprendre ci principe bi ak li ngeen ni laaju leen xaalis.
Pape Ngagne, un homme d'État doit savoir prendre des décisions politiques. Boo taxawee, toute la nation est en jeu, l'école est en jeu, le pays est en danger, nga falu, dafa am ci lu ñuy xaar ci yow. Mooy nga dem manifester une volonté politique. Mooy nga taxaw ne kat lii du yoon, injustice la, danaa ci xar sama tànki tubéy, danaa woo jàngalekat yi, danaa waxtaan ak ñoom, danaa trouver solution. Alors ma terminer ci loolu. Bi loolu amee, ñun waa CUSEMS ñu ubbi ay waxtaan yu yaatu ci daaray diggi doom yi, ne suñu naataangoo yi kat nguur gu bees bi lii la ñu wax. Ñu waxtaan suñu biir en toute responsabilité, ñu ne ah, nañu suspendre mot d'ordre, bàyyi xel nag médiateurs yi, bàyyi xel réew mi, yaakaar ni nag nguur gi, parce que aussi bu ñuy suspendre, le nouveau régime daf ñu ne woon.
Ndax yeexu leen ko def, yeexu leen a bàyyi xel médiateurs yi, yeexu leen a bàyyi xel parents d'élèves yi ak xale yi ak nguur gi?
Pape Ngagne.
Ndax yéexul bi ñu demee ba tey ñu toll ci ñaari session, toll ba tey ci ñi nga xam ne ñoo toog depuis janvier jànguñu, est-ce que espace bi ñu leen jox dinañ quantum horaire bi dinañ ko mën a am pour mën a am bagage bi leen di yóbbu examen bu leen mën a amal njëriñ buñ ko atmee wala buñ ko ñàkkee?
Mais Pape Ngagne, balaa ngay waxtaan nga am ki ngay waxtaanal. Bu dee yow da nga nekk ci kuréel, un syndicat reconnu par la Constitution, parce que le droit Sénégal, dans le préambule de la Constitution du Sénégal, n'est-ce pas, en son article 20 stipule que liggéeykat gu ne am nga sañ-sañ bokk ci kuréel, xeex say àq ak say yelleef.
Loolu dëgg la.
Boo taxawee xeex say yelleef, gouvernement bi taxaw gëmmatu tëlu ne grève amul.
Ba ngay xeex sa yelleef, est-ce que sóoraale nga ni yaa ngi xañ yelleefu xale bi jàng itam?
Pape Ngagne, Pape Ngagne, da nga wax tey laaj question bu am solo.
Yelleefu njàngam.
Gis nga xeex bu ñuy xeex jàngalekat yi, bu ñuy xeex tey, mbir mi sax du affaire xaalis, c'est pour la revalorisation et la réhabilitation de la fonction enseignante. Pape Ngagne, tey boo demoon ci fonction, nga dem ci enseignement, ku nekk dugg ni ci biir. Tey professeur mathématique amul. Ñuy jàngale mathématique mooy ñoo xam ne lijaasu économie. Ma leen di gërëm parce que aussi dañu def ay sacrifices. Mais comme amuñu prof mat, ñu jël leen, convertir leen, ñuy jàngale mathématique. Professeur philosophie amatul, ñuy jàngale sociologie. Ñoom la ñuy jël ñuy jàngale philosophie ci lycée yi. Muy lu doy waar. Boo jëlee professeur d'enseignement secondaire mathématique, boo moytul sax day jeex. Parce que at bu ne mu am ñuy dem. Donc xeex bu ñuy xeex ñun du pour xaalis, dañoo bëgg jàngalekat yu xarañ nekk ci njàngale bi, ñu bañ a jóg. Parce que bu dee da ngay dem ci beneen corps, ñu jël sa salaire ful ko, multiplier ko par 4, doo am benn raison bu lay téye ci biir njàngale bi.
Léegi ba Bugguma la dog de.
Ma yokk ci benn mbir, may ma ko rek. Waaw, benn mbir laa bëgg a yokk.
Allez-y, waaw.
Xam nga tey lu koy wane mooy démb rapport bu Banque mondiale génne.
Ok, ci 54 milliards yi.
C'est un rapport, c'est le scandale du siècle. C'est scandaleux. Ñu ne ministère de l'Éducation nationale,
Ci agence fictif la doon def.
54 milliards ñu ngi koy fay at bu ne.
Fekk ci 40% au budget bi.
5100 agents fictifs, boo ko multiplier par 10 muy 500 milliards. Mais loolu, nous interpellons le nouveau régime, son excellence le président Macky Sall, que cette question soit élucidée.
Ñu leeral ko.
Non, day leer, parce que ñun mënuñu laaj ay 200 000, 300 000, ñu bañal ñu ko, taxaw ne dañuy jël 54 milliards di ko jox ay nit ñoo xam ne liggéeyuñu, amuñu lijaase. Dañoo bëgg a tey mu leer.
Parents d'élèves yi nañ ci wax, journalistes yi nañ ci wax.
Ndax gerewuñ leen ko yéen syndicalistes yi?
Joxuñu ko ñun.
Ndax syndicalistes yi, ndax gerewuñ leen ko?
Boo ma xoolee di nga mën a xam ndax syndicaliste.
Non, damay laaj rek, damay laaj.
Non, xool ma.
Non, damay laaj rek.
Dama lay laaj rek man tamit.
Kon baal ma. Merci beaucoup. Voilà mbokk yi, mu nekkoon li ci penc mi, ñu doon ci recevoir Abdoulaye Ndoye, syndicaliste la, amee kaddu CUSEMS, moom lañ doon recevoir tey ci li ci penc mi ak focus bi. Ñu leen di jox daje 20h, Ndeye Fatou Niang moom moo koy présenté, l'incontournable lay doon. Jërë ngeen jëf mbokk yi.